Jërëjëf Sëriñ Cham, am na solo lool taleer lool, rawat na misaal yi nga xam ne joxe nga ko ci biir waxtaan wi. Mel na ne ni nga ko leerale ci sa njëlbeenu kàddu ci xamal ñu importance su ndaw, te ni nga ko leeralee mel na ni ndaw ñu baree baree bari des nañoo xam solos ndaw. Dañuy dem ba mu weesu rek ñu doog a xam lam doon jariñ, te fekk li gën a cher ci nit ki mooy bu muy nekk ndaw. Moo tax lislaam yi tiwoo ko lool, ni nga ko waxee ci suuratu al-Kahf, waaye sallallahu alayhi wa sallam li mu jàngale, waaye Sëriñ Tuubaa it ni mu bàyyiloo xel ndaw boppam ba bind ay téere ba noppi it yar ñoo xam ne tey ni nga ko waxee bu ñu leen di tudd naan suñu maam fekk ay ndaw lañu woon. Ni nga ko waxee borom Daaru Muxti bi sëriñ bi dem ci géej gi di ko bàyyi lépp, boobu du weesu 28 ans wala 30 ans du ko weesu, te lépp ci loxoom la nekkoon. Sëriñ Fall bi muy sanc Ndindi ndaw la, mag ñëpp bi ñuy sanc ay dëkk ay ndaw lañ. Kon teel a taxawaay am taxawaay am solo ci seen développement am réew. Te mel na ne boo ko comparé ak ndaw tey moom ni nga ko waxee, di nga am 40 ans léegi te doo tax te doo tax sax samp kër, te loolu ku ne xam ne ak deltu ginnaaw la. Léegi sax gis ndaw ñoo xam ne da ngay seen maam mën naa sanc dëkk ba muy am 30 ans, dëkk ba lépp nekk fa, waaye mu sori ville bi ba sax duñ fa nangoo nekk. Te loolu ku ne xam na ne day wute loolu ak taxawaayu mag ñi. Waaye bu dee ci dëkk bi ni nga ko waxee, nga xam ne mën nga ne 75% yëpp ay ndaw lañu, waroon a am yitte ju kawe, waroon teg seen bët fa Sëriñ Tuubaa tegoon ndaw ñi àndoon ak moom. Waaye bu ñu xoolee tey li ëpp ci ndaw ñi, rôle bi ñu war a jouer ci développement seen dëkk bi, rawatina fii Touba, amatut. Ni nga ko waxee tey Touba ay ASC ñoo fi ëpp, ay équipe football ñoo fi ëpp, ak xale yu bari yoo xam ne li ñuy topp mooy mbumbaay mi ak mband mi, kàkk yeeg yu koy nuru la ñuy topp. Nga xam ne tey boo ñëwoon Touba jël 75% ci jeunes yi, mën nga ne 5% nga ci gis ñi tege ci yoon woo xam ne fas nañu ne seen réew développé. Kon da nga gis ne kon li ci des lépp dañoo asaru, te loolu nag li nga ko waxee dana laaj taxawaay yu am solo maam ci waajur yi, waaye ci kilifa yi, waaye ci état. Bokk na ci li nga wax noonu, bari na ndaw ñoo xam li tax ñi découragé wu mooy jàng métier mu yàgg. Dañ koy gis mboolem métier yi, gis ci métier muy jàng 5 ans rek qualifié ci moom bariwut, muy menuisier, muy maçon, muy mécanicien, muy lum, muy chauffeur, lépp day yàgg. Léegi bu dee xale boo xam ne situation seen kër dafa xaw a critique moom, kooku day mujj bàyyi ko dem defi leneen loo xam ne amaana du ko amal njëriñ. Kon daal fexe ba nos ndaw ñi ci taxawaay boo xam ne dana am formation yu gaaw, teg leen ci yoon bu baax woo dina tax si ñi mën a jëriñ seen réew, jëm seen mën a jëriñ seen askan. Kon loolu mat a bàyyi xel la. Kon ñi ngi sant bu baax wax Yàlla ci waxtaanu am solo bi. Mënees naa waxees ne lees ci commentaire amul lu mooy fas yéene koo dégg te jëfe ko. Ñu ngi sant bu baax a baax liñ doon séntu ci yow ba tànn la, wax dëgg Yàlla mat na sëkk, tabaarakallaahu. Mel na ne képp ku fi teew di ndaw wala di mag sax, waxtaan wi amal na ko njariñ. Te jàpp naa ne it ni nga ko waxee, déglu ko am na solo, waaye nag fas yéene xool nooy jaar ba bokk ci yii day am solo lool. Kon xam naa Sëriñ Saliou Mbacke moom Sëriñ Fallou la ñuy jox kàddu gi, mu am jàll ci dundu kilifa yu baax yi ñu tuddee bis bi, Sëriñ Abdou Latif ak Sëriñ Mor Soxna, insha allahu taala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الكريم المنان، والصلاة والسلام على رسول الرحمن، وبعد، فهذه نبذة تاريخية كتبها اللجنة الثقافية Attaabi'a li daaira wal baladu tayyibu yaxruju nabaatu bi izni rabbi. An xayaati cheikhayni Sëriñ Moor Soxna Mbakke wa Sëriñ Abdou Latif Mbakke. Awalan nabda'u bi Sëriñ Moor Soxna. Lii ab tënk la boo xam ni daaira lajna saqaafiya bi topp daaira wal baladu tayyibu yaxruju nabaatu bi lëkkale sëti Sëriñ Abdou Latif ñoo ko def ci dunduk Sëriñ Mor Soxna ak ci dunduk Sëriñ Abdou Latif. Sëriñ Mor Soxna Mbakke mi ngi ganee jamono ci Saalum, ci dëkk bu ñuy wax Poroxaan, bisub aljuma ci 20 fan ci weeru jumaadul ula ama shashin ci atum 1300 hijriya, dëppook 29 mars sana 1883 aw 1882. Sëriñ Mor Soxna waajuram wu góor di Sëriñ Mamor moom Soxna Jaara, mu siiwee ci borom Saam. Sëriñ Mamor moom Soxna Jaara bokk ak Sëriñ Tuuba Xaadim Rasul lépp. Sëriñ Mor Soxna waajuram wu jigéen di Soxna Njaaya Surang, di doom ci ku ñuy wax Sëriñ Yuusu Surang ak Soxna Mariama Jóob Surang, mi nga xam ni bàjjan la ci Sëriñ Daam Abdourahman Lo. Maanaam Soxna Mariama Jóob Surang moom yi ak waajuru Sëriñ Ndaam Abdourahman Lo ñoo bokk lépp. Sëriñ Mor Soxna bàyyi ko ci ñaari waajur yu tedd yoo xam ni ci diine lañ leen xam, ci xam-xam ak ci askan wu tedd tedd, comme ni ko sun nuuni waxee ci aw bayit ni: abaauhu awliyaum kulluhum sulaha, yaa nicma ma nataqu sirran wa ma sanau. Sëriñ Mor Soxna mu jàng lii doomi soxna di jàng lépp, tàmbale ko ci Alquran, jàngee ko ci waajuram wu tedd wa Sëriñ Mamor moom Soxna Jaar, ba wattu ko wattu goo xam ni wattu gu wér la, ndax ku ne xam na Sëriñ Mamor moom Soxna Jaara ku siiwe woon la ci jàngale Alquranul Karim, ba sax ci ay jamonoom ñu bari buñ musaana wattu Alquran dañ ko daan indi ci moom, mu leen koy wéralal ba di leen ci defal ay sahaada. Kon ci loxo yooyu yii la jàngee, di loxoy waajuram. Sëriñ Mor moom Soxna Jaara ginnaaw ba jàng na xam-xam ba géeju ca lool ci ulumu shar'iyya yi, waaye ci ulumu lugawi yi maan, ci loxoy sëriñam. Sëriñ Mor moom Soxna Jaara taxawoon lool ak waajuram mu tedd wa Sëriñ Maam Mor moom Soxna Jaara. Sëriñ Maam Mor tarbiye ko, maanaam waajuram tarbiye ko tarbiya gu mucc ayib, mu daan ko doxal ay yitteem yépp, nekkoon wasiit digganteem ak ñim seqaloon, maanaam moo ko daan doxal ay service am. Da mu daan ko yónni ci sëriñ bi, maanaam Sëriñ Moor moom Soxna Jaara daan na yónni Sëriñ Mor Soxna ci Sëriñ Tuuba Xaadim Rasul, mu koy yóbbul ay hadiyaam, waaye daan ko siyaareel. Sëriñ Mor moom Soxna Jaara jaayante ne ak Sëriñ Tuuba Xaadim Rasul, laxas wutali ci yéen Jolof. Lu jiitu loolu Sëriñ Mor moom Soxna Jaara daan na ko yónni foofe ca Seyeen Jolof, muy fekk Sëriñ Tuuba Xaadim Rasul, waaye bii yoon dafa demal boppam ngir jaayante, waaye ngir nekkub taalibe ci Sëriñ Tuuba Xaadim Rasul. Ba mu demee ci Sëriñ Tuuba Xaadim Rasul, jaayante ak moom jaayante gu sell, daan ni ko: xam naa ni am naa ci yow cër bu rëy a rëy boo xam ni ak deret gu dox sama diggante ak yow, boo xam ne mën naa ci amee ay maqaama yu bari ak i daraja, waaye loolu doyuma. Am na ci yow loo xam ni faaw nit liggéeyal ko boppam ba am ko, te loolu noppi naa ngir loolu. Jox naa la sama bopp, lépp loo ma digal ma def ko ngir am loolee nga xam ni faaw ñu liggéey ko doo ko mën a am. Mu dox sëriñ ba, Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul bég lool ci wax ju tedd jooju nga xam ne Sëriñ Mor moom Soxna Jaara wax na ko, ngir rafetaayu wax ga, waaye xamaas gi nga xam ne Sëriñ Mor moom Soxna Jaara amee woon na ko. Sëriñ ba nangu ko, mu sax fa ay weer. Sëriñ Mor moom Soxna Jaara daan ko bindal ay kaamil, nekkoon faak ñenn ñi ci njabootu Sëriñ Tuubaa yi, ku ci mel ni Sëriñ Fàllu, Sëriñ Moustapha ak Sëriñ Abdou Dia Mbàkke du yooli. Wax nañ ni Sëriñ Mor Soxna daan na gàddul Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul lamp bi nga xam ni moom la daan niitoo bu guddi jotaan daan bind. Sëriñ Mor moom Soxna Jaara daan na ko gàddul Sëriñ Tuubaa. Ci noonu ba mu fa defee ay weer, ci la ko yebal mu ànd ak lenn ci ay taalibe ñu dem dëkk bi ñuy wax Njàmbur. Sëriñ Mor Soxna ànd ak ñenn ci ay taalibe, Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul yabal ko ci dëkk bi ñuy wax Njàmbur, ca ku ñuy wax Seex Mansour Jaw, Ngir mu dogal ko ay suuf yoo xam ne dañ fay mën a bay. Waaye bañ demee ca dëkk ba, ñu gis ni dëkk ba amul suuf soo xam ne dañ fay mën a bayee, maanaam dëkk ba suuf sa nekkul suuf suñ mën a bayee. Ci noonu ci la dem dëkk bu ñuy wax Pakala. Foofu la sax di fa yare, waaye di fa bay. Chaque année mu daan jël lépp lépp loo xam ne daan na ko bayee ci dëkk boobu, daan ko yóbbul Serigne Touba, waaye daan ko yóbbul ak njabootam, ngir jaayante gi nga xam ne jaayante ko na ko ak Serigne Touba. Mu sax fa ab diir ba Serigne Touba Xaadimu Rasuul gërëm ko, waaye yebal ko mu dellu ca waajuram wu tedd wa ngir yeggaleel ko la nga xam ni moo doxoon ci digganteem ak moom, maanaam daan ko doxal ay service am. Ci noona, ginnaaw ba Serigne Mamor Jaara wàccee liggéey, Serigne Mor Soxna daal koy wuutu nekk ab xalifaam. Loolu nekkoon atum 1339 dëppook 1921. Serigne Mor Soxna nekk xalifa bu njëkk ci borom saam. Waaye loolu lépp mu nekkoon ndigal lu bàyyi ko ci Serigne Touba Xaadimu Rasuul, mu digal ko mu sax foofee ca Mbakke Bawol, daan taxawu njaboot gi yëpp, waaye ànd koog mboolem dëkk yoo xam ne Serigne Mame Mor moom Soxna Jaara sañtoon na ko, Serigne Mor daal koy taxaw. Bokk na ca dëkk yooyee fu ñu wax ndokk. Ku xam Serigne Mor Soxna xam ko ak ndokk, nga xam ni ñu baree bari ci njaboot Serigne Touba Xaadimu Rasuul fekk nañ ko foofee. Mu nekkoon ko jaxasoo lool ak njabootuk Serigne Touba gi, waaye jaxasoo googu gépp li ko loloon mooy bëggante ak soppante ak wormaalante goo xam ne doxoon na seen diggante ci ay doomi baay. Sëriñ Mor Soxna nekkoon ku bari woon barke lool. Loolu it Sëriñ Mouhamadul Fadil seere na ko, nee na Sëriñ Mor Soxna hadiyal na ko moom ak mbokkam Sëriñ Moustapha ab oto ci jamono jooja. Nga xam ne jamono jooja aw fas rek boo ko mësaan a am lu jafalee doon, mu hadiyal leen ab oto. Kon loolu borom barke dëgg moo ko mënoon. Sëriñ Mor Soxna nekkoon ku jaxasoo lool ak njabootu Sëriñ Tuubaa gi. Bokk na ca Sëriñ Mouhamadul Basir, wax nañ ni bam sañcee dëkk bu ñuy wax Tiib, mu bëggoon ku ko goral ay tool, sàkk woon na ci Sëriñ Mor Soxna mu dimbale ko ca. Sëriñ Mor Soxna yabal ñenn ci ay taalibeem foofee ñu jàppale ko ca. Bokk na ci Sëriñ Mor Soxna relation bi nga xam ne amoon na ko ci njabootu Sëriñ Tuubaa gi, Sëriñ Abdou Lahad Mbacké. Wax nañu Sëriñ Abdou Lahad daan na wax Sëriñ Mor Soxna ni mu mënoon a bernale. Nee na am na bis moom Sëriñ Mor Soxna, Sëriñ Abdou Lahad seesi na ko foofee ca ndokk, mu ganale ko ngan gu rëy a rëy. Wax nañu ba Sëriñ Abdou Lahad di ñibbi keroog, Sëriñ Mor Soxna moo ko yóbbu ci ab oto boppam. Sëriñ Mor Soxna nekkoon ko amee jikko yu tedd, ku siiwoon lool ci jëflante gu rafet. Ci noona ci la ko Ahmad Soxna wooyee ci aw ay bayit di ko tagg ni: fa in lam tara cheikh al karima muhammada fa zur najlahu moo Mor Soxna zul juudi wa nihal. Fa in lam tara cheikh al karima muhammada fa zur najlahu Mor Soxna zul juudi wa nihal. Manil juudu wal maarufu wal ilma wa tuqaa xisaalun alayhi kaamilu washfi wa shamal. Sëriñ Mor Soxna, bis bu tiis, bis bu naqari, waaye bis bu tedd it, di bisub àjjuma, dëppoo bis bi nga xam ni moom la fi gane woon jamono, ci la fi bàyyi ko, nekk weeru jumaadul ula ama jan chasin, dëppoo ama 1334 miladiya, ci weeru août, ci 30 août ci la fi bàyyi ko moom Sëriñ Mor Soxna. Ginnaaw ba mbokkam mu tedd ma Maam Balla Mbakke woy ko ci ay bayit di ko martial ni: fa faqdu cheikh Maam Mor Soxna ruzun musibun lirrijali wa linnisaai, tadaxdaxati alqura isbaana anha xamaha zun nachihati walxayaai, himaamun laysa yasduru anhu shay'un bila mimin wala xaain wala daalin wa xaa'i. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Yàlla na ko sëriñ, yàlla na ko Yàlla xaare aljanna te taas ñu ci barkom. Sëriñ Abdou Latif Mbakke. Sëriñ Abdou Latif mi ngi gane jamono ci Mbakke Bawol ci atum 1919. Sëriñ Abdou Latif, waajur mu góor di Sëriñ Mamor moom Soxna Jaar, niñ ko waxee woon léegi, bokk ak Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul lépp. Sëriñ Abdou Latif, waajur mu jigéen di Soxna Faati Mor Touré, di doomi Sëriñ Muxtaar Touré ak bokk ci waa Lappe, di ñu xam ci xam-xam, di ñu xam ci xam-xam ak diine ak mbaax.
Sëriñ Abdou Latif yaroo ci kër Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ci ak ndawam, ba wax nañ ni Sëriñ Tuubaa moo ko dalal am njàngam. Ba mu fa bawoo, ñu jébbal ko Sëriñ Mouhamad Dem ca Njaareem, mu jàngal ko. Ginnaaw ba jóge na fa dem ci dëkk bu ñuy wax Xulle ci Sëriñ Jeng, mu àggaleel ko njàng mu xar alquraanam ba mu wattu ko wattu gu wér, xifzan wa tajwida. Ginnaaw ba mu jàng xam-xam, jàng xam-xami sharia yi wala arabiyati ci ay sëriñ yu wuute. Bokk na ci Sëriñ Habibullahi, Sëriñ Habibullahi Mbàkke mu siiw lool. Jàngee na fa fiq, jàng fa tawxiid, jàng fa tasawuf ak yeneen. Niki noonu jàng na ci Sëriñ Mouhamed Diop ad-Dagani. Sëriñ Abdou Latif ñi muy ku ñu xam ci tarbiya, muy ku ñu ràññee lool ci ay sifaat yoo xam ni, ay melokaan yoo xam ni murit da koy melokaanoo. Mu siiwoon lool ci ak taalibe, ku ko dégg rek xam ko ci ak taalibe. Mu nekkoon lool ku bari ay ree lool, ba wax nañ ni ku mosaan a gis reeyam yooyee daal di tex. Ginnaaw ba mu jàngee, moom Sëriñ Abdou Latif daal di taqoog doomi baayam di Sëriñ Mouhamad Bachir moom Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Mu taqoog moom, Sëriñ Bachiru yabal ko dëkk bu ñuy wax Mbulkayel, mu fay yare ak di fa jàngale, ba ñu baree bari ci njabootu Sëriñ Bachiru, waaye ñu baree bari ci ay turandoom, moom Sëriñ Abdou Latif moo leen jàngal. Bokk na ca ñooña Sëriñ Bachiru Bara, bokk na ca Sëriñ Abo mu Sëriñ Bara, bokk na ca Sëriñ Moustapha Bachir, bokk na ca Sëriñ Modou Abdullahi mu Sëriñ Bachiru, ak ñeneen ñu baree bari ñoo xam ne Sëriñ Abdou Latif jàngal na leen foofee ca Mbulkayel. Sëriñ Abdou Latif nekkoon ku amoon ay melokaan yu rafet rafet, waaye taxoon lool, taxoo woon lool ak njàngaleem Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Loolu lépp nag mu ko doon def ngir jëfe aayab Yàlla bi: wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Sëriñ Abdou Latif nekkoon koo xam ni ku sukkandiku woon la ci lim daan dundee boppam, lim daan faggul boppam. Ci loolu ci la sanc ay dëkk yu bare bari yoo xam ni dafa daan bayee ngir lépp rek sukkandiku ci loo xam ni ci loxol boppam la koy liggéey. Bokk na ca dëkk ya Lappe. Ci atum 1945 ci la ko sëriñam di doomu baayam Sëriñ Bachiru yabal mu sañ ci dëkk bu ñuy wax Lappe, di dëkk ay nijaayam waaye di dëkki maamam. Ñu dalal ko fa, mu sañ fa kër gu njëkk ci ay këram, di fa yare di jàngale. Ginnaaw ba mu yaatal daaraam yooyu nga xam ni daan na ko taxawal di yare di jàngale. Ci la jubali dëkk bu ñuy wax Daaru Salaam Njëgal, sanc fa daara waaye di fa bay. Ginnaaw ba am na yeneen dëkk yoo xam ne sanc na fa ay kër, fu mel ni Caareen Saar ca Kajoor, bokk na ca dëkk yi nga xam ne daan na fa bayee, lépp ngir bëgg ba tey sukkandiku ci ñaq boppam. Fu ñuy wax Bétoo daan na fa bay, bokk na ca Njaane. Nekk noonu Sëriñ Abdou Latif bañ demee ci atum 1974 ci la dellu ci fii di Sam, nekk dëkk boo xam ni waajur mu tedd ba moo ko sancoon bu yàgg yàgg, waaye mu gentoon nag. Mu dellu si fi moom Sëriñ Abdou Latif ci atum 1974, waaye ci ay circonstances yu métte métte métte, waaye lépp lépp da koo muñ. Sëriñ Abdou Latif xare ba tey Saam egsi fii mu egsi, am lépp loo xam ni ab dëkk da koy soxla woo, bokk ci dëkk yi si yi gën a siiw ci Touba, bañ di ko daane dàkkantale saamu Sëriñ Abdou Latif. Loolu ci injaazaat yi Sëriñ Abdou Latif la bokk. Sëriñ Abdou Latif nekkoon ku jaxasoo lool ak njabootam, njabootu Sëriñ Touba Xaadimu Rasul, waaye njabootu Mam Mor Jaara, Mam Mor, Sëriñ Mam Mor moom Soxna Jaara, waaye jaxoosoon lool ak képp kuy kilifa rek koo xam ni jamonoon tel nga ko daan hadiyal ñi nga xam ne ñooy njabootuk Sëriñ Touba Xaadimu Rasul ci lépp loo xam ne daan na ko bay. Waaye njabootuk Sëriñ Maam Mor moom Soxna Jaara daan na leen hadiyal lépp loo xam ne daan na ko bay. Sëriñ Abdou Latif ci bis bu tiis, bisub altine ci ginnaaw timis, ci fan yu njëkk ci weeru rajab ci atum 1415 hijriya, dëppook 5 août, 5 12 mois 1994 miladiya, ci la toxoo ruuxam ju tedd ja jëm ci jiwaaru rabbi, ci wetu boroomam. Sëriñ Murtada Mbàkke moo ko jullee, ñu denc ko fii ci Saam. Ginnaaw boobee am na ku ko martial ci ay bayit, mu ni Sëriñ Abdou Latif kaana muridan sadiqan sunniyan numuzijan misaliyan aliyan wa umruhu afnaau fi alqur'ani mulazimu alislami wal ihsani ilmu alxaqiqati maa alsharia mizanuhu fi siatin bi rumma barrun taqiyun qaanitun wa zahidu wa muxlisun wa salikun wa aabidu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jërëjëf Sëriñ Saliou Mbacké moom Sëriñ Fallilou Mbacké moom Sëriñ Abdou Latif, ñu ngi lay sant baax ci la gërëm ci dellusiwaat yi nga ñu fàttaliwaat jëmm ju tedd ji nga xam ne moom la ñu tuddee guddi gu màgg gu tedd gi di Sëriñ Mor Soxna Mbacké. Ñu ngi lay sant baax di la gërëm, di sant it ci fi nga jeexale, muy borom penc mi nekkoon fii doon liggéeyal lislaam, doon liggéeyal waajuram mu tàdd wa Sëriñ Maam Mor Jaara, muy Cheikh Abdou Latif Mbacké. Waxtu wi rek moo xat, waaye bàyyi andi nga ci bind boo xam ne doy na sëkk ci ndaw ñi ñu yóbbuloo ko, ndax mag ñi saa yu ñu leen dee fàttaliku, mag ñi dañ ciy fàttalikoo, waaye ndaw ñi dañ ciy jànge. Ñi ngi sant it bu baax Sëriñ Sam Bousso. Tomb bii mu doon waxtaanee tomb bu ñëw jamono la, waaye tomb la boo xam ne it ndaw yi jamono war nañ ko bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax a baax a baax baax, ndax lii mu doon waxtaanee jàpp naa ne ndaw loo xam ne toog nga fi rek am nga ci bind bu tooy xepp boo xam ne war nga koo yóbbuloo waat bu baax a baax. Ba ca topp it ci biir waxtaan wi, li mu wax ci ñi nga xam ne dañuy jàngale métier. Métier jamono jii léegi jafe na lool, te bokkoon ci jamono jii ñu toll mu waroon a yomb. Wax na ci lu am solo ngir ñiy jàngale métier bàyyi xel métier mi ñuy jàngale ak moom ca doon, fexe ba tënk ko ni nga xamee ne ki yar daara internat day mën ne gone gi 2 at 3 at mu mokkal, ki yar atelier liggéeyukaay yi di jàngale métier mën a wax ne ndaw li ñu ko jox 2 at 3 at métier mokk, mu wutal ko certificat mu mën a dem liggéey. Waaye léegi daanaka booy xool li commencé 2000 ak léegi, ndaw ñi doon jàng métier ñu ci bare bari la ñuy daan tudde bu njëkk cëppeelu ca daara ja, moom la ñuy cëppeeloo ci métier mi ñuy jàng. Ñaar da ngay jàng 2 at 3 at mën na liggéey, patron bi tàmbali la teg bët, mooy maa moom place bi, doo fi engagé, doo fi nangam, doo fi nangam. Yooyu doon jafe-jafe nga xam ne da ngay nekk ak moom, da nga gis koo xam ne mën nay jàng métier mais li mu doon ñaata patron la am te mënta beru. Yooyu yëpp jamono ji egsi foo xamante ne bii kon laaj na nag ñu dellusiwaat. Wax na nag lu am solo it ci réew mi, ci ñi ko war a yor ak jikko yi ñu war a am ak melokaan yi ñu war a am, muy jikko yoo xam ne jikko yu am solo la, yoo xam ne it jamono ji war na cee bàyyi xel ci mbooleem ñi nga xam ne ay ndaw lañu ak fu mën di féete ak lañ féete. Jàpp naa li sëñ Sam waxtaane fii tey, ku fi jóge daal da nga ci dellusiwaat mbind bu tooy. Sëñ Moustapha mi def na ci commentaire bu am solo, indi ci lenn ci mag ñi sañc joto sañc ay dëkk, biñ koy sañc at yi ñu amoon di sañc ay dëkk. Léegi nag dëkk yi fi mag ñi sañcoon bi ko mag ñi sañc jafe na, waaye nag ginnaaw bi mag ñi sañcee nag ñi fi des war a wéyal ndona loolu nag taxawaay it des na, ndax dëkk yu ci bare bari na ko mag ñi bàyyi woon daanaka la ca romb bëreetut. Lu ci ëpp it nit ñi war ko bàyyi xel, loolu moom bokkul ci tomb bi maa koy indi, muy tarbiya. Tarbiya ngi ruus daanaka léegi, donc tarbiya néew na léegi, te bokk na ci li gën a am solo ci yoon wi mooy nit ki ñu tarbiya. Yooyu it jàpp naa ne sëñ Sam yi mu doon indi yëpp loo xam ne ndaw ñi war nañ ci gën a bàyyiwaat xel baax a baax, rawatina nag Touba, ndax lu ñuy jàngale lu mën a doon lu baax Touba rek a tax ñuy wax. Kon ku dëkk Touba di ndaw war nga bàyyi xel ci li mu jàngale, rawatina ñi fi nekk di ay ndaw di nekk ci am po moo xam ne yelluwul ci dëkk bi, donte ne dañ ne sëñ bi bëgg ko it, mel na ne bu fekkente ne ndigal ngay wéyee léegi da nga ndigalul léegi muy tere sëñ bi ak li sëñ bi bëgg ci dëkk bi ak li mu tere. Da ngay gis sax fii bu dee ñenn ñi nga xam ne dañuy génn di dem ay xew yu génn dëkk bi sax, dañuy waajal seeni waajaay, def seeni saak wala nangam. Buñ génnee dëkk bi rek da ngay gis seen ñenn ñi sax ci biir oto yi la ñuy nekk di waajal ne génn naa Touba. Léegi nag bu fekkee ndigal la ñuy wéyee, damaa jàpp ne ndigal moom foo mën a nekk ci adduna bi, baatu ndigal bi da nga war a ànd ak moom. Te yooyu it gis nañ ne jafe-jafe la yu bari yu bari ci réew mi. Kon daal ñi ngi sant sëñ Sam Bousso bu baax, di ko gërëm ci taxawaayam ci xam-xam ak yitte ji mu ko jox. Ñaan su borom mu gën ko fee bàyyi te guddal aw fanam te wéral ko, te wéralal ko it mbooloo mi mu àndal di liggéey lislaam. Ñuy sant nag bu baax délégation yi nga xam ne bàyyi ko nañ ci ay béréb yu fasantiku ñëw Fekk si sëti Sëriñ Abdou Latif Mbacké yi ci guddi gu tedd gi nga xam ne dañ ko jagleel Sëriñ Mor Soxna. Ñi ngi sant waa kër Sëriñ Moustapha Imam moom Sëriñ Abdou Khafour Mbacké. Xam ngeen ne barki démb rek, ñaari fan ci topp, abal nañu jataay bu am solo fii ci buntu kër gi, muy table ronde bu am solo boo xam ne ci teewaayu sëñ Moustapha Imam, sët yi jagleel ko ko, mu teewee ko ak njabootam ak taalibe yépp. Mu nekk jataay boo xam ne jataay bu am solo la. Ba noppi nag ànd kook ñoom ba mu jeex, sonn ci lool. Loolu it ñu ngi ko delloo cant, di ko delloo ak ngërëm, di ko ñaanal suñu borom mu gën ko dolli sàmm ak taxawu. Gis nañ taxawaayam, gis nañ yitteem ci kër sëñ Abdou Latif. Délégation bi bàyyi ko nag ci sëti sëñ Abdou Khafour yooyu nag, ci njiital sëriñ Bassirou Imam ak sëriñ Abdou Khafour. Ñoom it noonu lañ ko àdde woon barki démb, tey jiit noonu lañ ñëw àndante ak njaboot gi li nga xam ne mooy guddi gi. Di sant it waa kër sëñ Abdoulahi Jaxate ci njiital sëriñ Soy bu Jaxate, moom it teew nañ fi ànd ak mbooloo. Di sant it waa kër sëñ Adama Fall ci njiital sëñ Abdoulahat Fall, teew nañ fi it ànd ak mbooloo. Di sant it waa kër sëñ Baye Sëriñ Guèye, ñoom it teew nañ fi ci njiital sëriñ Modou Guèye. Waaye di sant it waa kër Baye Cheikh Fall, Baye Cheikh Fall mi nga xam ne moom it jox nañ ko cër bu rëy ci guddi gi ngir fàttali ko ci, ñaanal ko ci, ngir xamoon digganteem ak Cheikh Abdou Latif Mbacké, waaye xamoon taxawaay yu rëy yi nga xam ne doon na ko taxawee. Sët yi nag ne woon nañ ko cërale ci guddi gi moom it ngir fàttali ko ci, ñaanal ko ci. Njabootam ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla ñëw nañ ci njiital Serigne Modou Fall. Ñu ngi koy sant bu baax ci ko gërëm ci taxawaay bi. Waa kër Serigne Cheikh Astawalo ci njiital Serigne Moustapha Guédé. Waaye délégation waa kër Serigne Bara Khourédia Mbacké moom Serigne Mamor Diarra ci njiital Serigne Mamor Mbacké, moom it ñu ngi koy nuyu lu bari, ak Serigne Fallou Mbacké moom Serigne Cheikh Tedd ak délégation bi nu àndal bàyyi ko ci Serigne Cheikh Tedd Mbacké ma nga xam ne mooy xalifa Serigne Bara Khourédia. Ñu koy ñaanal moom it suñu borom gën koo sàmm, gën ko wéral te yeggale ay yéeneem ak naal yim naalal waaye juróom wu tedd woowu Serigne Bara Khourédia. Ñu ngi leen di nuyu délégation bi ñoom ñëpp, di leen ziar te di ñaan suñu kàddu fekk ñoom ñëpp ci jàmm. Dañuy njëkkante ak waxtu wi nag ñëw ci délégation bi nga xam ne ñoom la ñu tudde guddi gu tedd gii nag, di waa kër Serigne Mor Soxna. Dañuy bàyyee kàddu gi Serigne Cheikhouna Mbacké Beto mu ñëwal ñu ci délégation bi nga xam ne ñoo bàyyi ko ci njabootu kër Serigne Mor Soxna, ñëw fekke si bis bu tedd bii nga xam ne njabootu Serigne Abdou Latif di seti Cheikh Abdou Latif tudde nañ leen ko. Kon Serigne Cheikhouna Mbacké mën na ñëw jege si, ñëwal ma ci délégation boobu. Su limee délégation bi bu noppi it, daanu jox sëñ Modou Abdoulahi Mbacké, mooy wax ci tuuru njabootu Serigne Mor Soxna. Moom it incha Allah mën na daal jege si. Ñu njëkkante ak waxtu wi rek, ndax xam ngeen ne conférence bi daanañ ko amal ci bisu màggal gi, waaye sët yi ginnaaw bi ñu amee ndigal seeni kilifa ñu gàttandoo ko màggal gi, ndax suba it mooy màggal gi, te nii kilifa yi toogee ci jataay bi suba it noonu lañ fas yéenee yendoo ak seenu gan, ndax fàttali ko seen waajuru sëñ Abdou Latif. Kon sëñ Cheikhouna Mbacké, ñu bàyyi la kàddu gi, bisimilah.
Ñoo ngi nuyu waa jataay bi, di rafetlu taxawaay bi nga xam ne am na ci. Kon ñuy jiital nuyoo ci suñuy kàddu li suñ borom naan asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, muy nuyoo lislaam bi nga xam ne moom la ñu tàllal ñun jullit ñi nga xam ne ñooy njaboot ak Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ni ko suñ borom waxee ci alxuraan rek: fa sallimu ala anfusikum tahiyatan min indillahi mubaraka tayyiba. Kon ñoo ngi nuyu suñu bopp ñun waa jataay bi, di ko tàmbalee kon mën naa ne sax ci waa kër Sëriñ Mor Soxna ji nga xam ne kon ñoom lañ tuddee jataay bi, jëmale ko ci kër Sëriñ Abdou Latif bi nga xam ne kon ñoo leen ko tuddee. Muy bërëb boo xam ne bis bi buñ ko tëralee wutoon ni sax day rafet lool ñu taxaw ci taxawaay bi, rawatina nag bañ nee ne bis bi dañ koo cëralewaat Sëriñ Mor Soxna muy ñaari daraja. Ñu am fi cërug mbokk waaye amaat fi cërug tuddee, kon ñaari cër lañ fi am. Kon rafetlu nañ jataay bi, di jiital nuyoo bi ci borom jataay bi nga xam ne moo waral bis bi, muy Sëriñ Cheikh Abdou Latif nga xam ne mooy njiital borom kër gi, di ko ñaanal suñu borom dolli ko kàttanal ko, dëgëral ko ci xel waaye dëgëral ko ci jëmmu ba naa li nga xam ne ak liggéey bi mu yor jiite ko mbooleem njaboot ak Sëriñ Abdou Latif gi, suñ borom may ko ci kàttan mu àggale ko ba yóbbu ko foo xam ne ñëpp danañ ci teg bët. Kon teg nañ ci moom nuyoo bi ci mbooleem njaboot ak Sëriñ Abdou Latif gi nga xam ne teew nañ fi, Ak mbooleem waa dëkk bi nga xam ne fekk si nañ leen fii ci bërëb bi, ak mbooleem suñ mbokk yi nga xam ne ñoom lañ bokkal borom Saam ba ñëwaat fii ci Saam. Kon am nañ mbégte, am nañ bànneex bu baax a baax a baax ci fekk si leen fii ci jataay bi ak ni mu taaroo. Loolu kon sant nañ ci bu baax a baax a baax. Kon tey nag muy mbir mu rafet moo xam ne mi ngi jógee kon ci daayira Ahfaadu Sëriñ Abdou Latif, ñu xamee leen ci wal baladu tayyib yaxruju nabatuhu bi isni rabbi. Kon muy tur woo xam ne tur wu barkeel la, wu ñu tibbee ci alxuraan, xëy na firi gi ñëpp xam nañ ko. Kon daayira boobu ñoo yëkkati njëkk ak teraanga jëmale ko ci seen bopp ba tey, muy daayira sëti Sëriñ Mor Soxna, muy Sulamul Ixwaan li taxaaruf wal muamal bil ihsaan. Kon ci turu Sëriñ Baara Beto mi nga xam ne mooy xalifab Sëriñ Mor Soxna, fay na leen nuyoo, waaye yëkkati nag cant teg ko ci loxo Sëriñ Abdou Latif, mu teg ko ci mboolem njaboot gi yépp, di rafetlu jëf ju réy ji nga xam ne def ngeen ko, dundalaat mbokk, yeesalaat la nga xam ne moom la fi maam yi jëmbatoon. Kon day mel ni ñaar ñi nga xam ne ñoo waral bis bi, muy Sëriñ Mor Soxna ak Sëriñ Abdou Latif, la Sëriñ Samb Sox Abdourahmane mi jiitu doon waxtaan, daan ne kat gis nañ ci jamono, rawatina ci internet bi, nit ku ne dana génn wax, te bari na ñuy wax ñu mët a diglu, ndax ñi ci ëpp boo leen toppee ci yàqu rek lañ lay jëme. Waaye nag kon am nañ ñun delluwaay, ay kii rootukaay ki naanukaay yoo xam ne doy nañ sëkk, mooy sëriñ si nga xam ne waral nañ bis bii, ngir kat injaasaat ak jikko yu rafet yi nga xam ne wax nañ ko ci ñoom. Kon ci loolu ñu tënk rek, ndax xëy na kàddu yi Sëriñ Modou Ablaye moom Sëriñ Moustapha Beto moo war a àggale, waaye nag dañuy tënk rek ngir délégation bi. Waaye ñu doon def benn taqdim ci ngir yëf yi jëf ji num kawee ci ñun, waaye rafetlu guñ ko rafetlu ak ñor gum ñu ñor. Moo tax bi nga xamee ne délégation kon jóge na Cham dellu Mbàkke Xewar, mu jóge ci nekk dugg ci nekk, lépp di génn kër, ci turu Serigne Cheikh Abdou Latif jëm ci Serigne Bara Beto mu jiite kër Serigne Mor Soxna. Moom it def na ci yitte ngir kat ne waa kër Serigne Mor Soxna na ko ñëpp teewe, comme li nga xamee ne rek moom la Yaxooba waxoon doomi baayam bi: waatuuni bi ahlikum ajmahin. Kon waa kër gi ne ñëpp ñëw, bu kenn des. Mën nañoo wax ne kon délégation bi mi ngi composé woo ci góor ak i jigéen, ci mag ak i ndaw. Daanaka loolu rek mooy li tënk doomu aadama. Kon ñëpp a ngi ci, am nay góor, am nay jigéen, am nay mag, am ak i ndaw. Kër gu ne it ci biir kër Sëriñ Mor Soxna andi na délégation bu bëree bari, waaye ngir tënk gàttal rek day tax kon mën nañoo tudd kër gu ne, tudd fa kenn ak nit rek ca ñoom. Bu ñëwee ci Serigne Sam moom Sëriñ Mor Soxna, nga xam ne Serigne Talla mi di xalifaam mooy jawriñu Serigne Bara ci liggéeyub kër Sëriñ Mor Soxna bi, moom mi nga xam ne moo ñëwal boppam jiite délégation bi, ànd ak waa këram, ànd ak njabootam, moo jiite kon délégation bi. Kër Serigne Mamor Lappe indi nañ délégation bu yaatu, Serigne Fallou ci la bokk, Serigne Lamine ak ñeneen ak ñeneen. Bu ñëwee kër Serigne Bassirou Mor, moom it Serigne Saliou ak Serigne Djili, ñoom it ñu ngi ci délégation bi. Boo ñëwee kër Serigne Bara Bokkuloo ji, moom it macha Allah délégation bu takku, muy góor ña muy jigéen ña, ñëpp gis nañ leen ci. Serigne Fallou moom it bokk na ci ñi jiite délégation bi. Kër Serigne Cheikh May, Serigne Mor moom Serigne Cheikh May mi nga xam ne mooy xalifa ba, moom it moo ñëwal boppam. Boo ñëwee ci kër Serigne Moustapha Beto, moom it Serigne Modou Abdoulaye ñëw na, mi nga xam ne moo war a jëli kaddu, ànd ak ab délégation bu bàyyi ko Beto. Bu fekkee Serigne Mbacke Ndokk mi nga xam ne mooy Serigne Mbacke Astou mi dëkkoon Ndokk, moom it def nañ délégation, Serigne Abou Yacine ak Serigne Abou Ndokk ak yeneen ñu ànd ak ñoom. Kër Soxna Seynabu moom Serigne Mor Soxna, Serigne Cheikh Gaawaan muy Bay Gaawaan, moom it bàyyi ko na fa. Kër Serigne Jili Gànnaar, moom it andi nañ délégation bu takku, macha Allah, Serigne Bassirou ak Serigne Fallou Gànnaar bokk nañ ci ñi jiite délégation boobu. Kër Soxna Waalo, Serigne Samlo moom it ak.
Ak jarbaatam Sëriñ Cheikh Abdou Moulay bokk nañ ci ñi nga xam ne jiite nañ délégation ba. Kon daal ci tënk rek, njaboot ak Sëriñ Mor Soxna gi mooy njaboot gu góor ga muy njaboot gu jigéen gi, ñoom ñëpp maase nañ wuy si teraanga ji nga xam ne waa kër Sëriñ Abdou Latif jëmbat nañ ko. Muy doon loo xam ne kon ab leb la ci biir jëflante, incha allahu rabbi. Kon it mu doon loo xam ne du yem fii, waaye ak tàmbali lay doon, dolli ci la jiitu woon ngir lépp gën a dolli rafetal ak gën a jokku mbokk. Kon ñu tënk kàddu yi foofu, xëy na bett nañu te ndigal nañ ko defee, tey it baaxoowu ñoo wax, tey it ragal nañ mbooloo ci kàddu. Kon ñuy tub bu baax a baax ci kàddu yi nga xam ne jot nañ koo jël. Kon bu ko defee, jaar ngeen jëf.